Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens. Mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ yii, ñoo bañ lu bon li. Waaye xam ngeen ni Sénégal seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique, historique ci tinki buum yi nga xam ni lanu njoñe askanu Sénégal. Mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi, amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax na, amul. Et pourtant ci turu askanu Sénégal lañu mayee ni ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine, muy jàngu bi, muy diine l'islam, ñu ni Yàlla de nee na njaaloo baaxul, bu leen ko jege. Ñu daan ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan wi: képp ku toog fii ci nga bokk, ku fi toogul ci nga bokk, képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk. Moo tax combat bi ñuy mënee nit ñi sax dañ ko xamul. Ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk, ku am certificat de nationalité ci nga bokk, ku am wenn këyit lu lay wane ni Sénégal, doomu Sénégal nga, ci nga bokk. Ñooy kon ci turu askanu Sénégal, yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañ la ko. Yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañu la ko. May nañu sañ-sañ jigéen ju ko man, ju ko bëgg, kaay nga jaay sa bopp, ñu defal la këyit wi nga téye. Te seetaan dong moo tax lii am. Ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk, bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox mu jaay boppam. Xam ngeen nu muy neexale askan wi? Bu at mi deewee, bu at mi jeexee, bu at mi matee, danaan njaaloo naa benn nangam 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 ba x fois, kon yoreel naa askanu Sénégal x franc multiplié par x fois yooyu, dem verser ko trésor public, day fay lépp ko. Alal jooju kenn ku nekk yi ku ci mucc amul. Danañ ko def ci sénégalais yi, fay ci bor, delloo ko ci biir sénégalais yi. Te am na boroom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram, ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii. Te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux. La jeunesse jóg nañ taxaw tem. Ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam layam yi dafa nekkoon day wéy, ma ni nax nga sa bopp. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Gis ngeen alal jooju, bu ñu ko defee ba noppi, yamuñu ci. Xam ngeen ni carte yi dafa araam, ñëpp a ko xam. Waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cee def? La loterie nationale sénégalaise, LONASE, appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. Ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk, ñii dund tey ci lañ bokk, ñii xalsata ñëw ëllëg ci lañ bokk. Kon gis ngeen galgal bi ñuy def, ko ci nekk toog yaakaar ni dara xewul te fekk na am na lu xew. Dama ni caaxaan yi nekk ci réew mii dafa doy. Ginnaaw askan wi ñoo moom kay, nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg. Dama ni tey ñun bu daje woon fii, kenn nit dong taxaw fi du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax, parce que c'est consacré par la constitution sénégalaise. Rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yëpp ànd nañ ci, rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral, te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm, muy jigéen ñii ak ndaw ñii. Kon ñoom nañ xam ni loterie nationale sénégalaise muy tool boo xam ni Kon ñu xam ni dama ni nax yi fi nekkoon moom wonni na. LONASE dana dajale ay centaines de millions, voire des milliards at mu nekk ci lu Yàlla araamal, ñu jël ko delloo ci biir askan wi, ñu koy lekk ba noppi ñëpp jàpp ni jàmm rek a xew ci réew mi. Ji jàmm Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam ngeen dafa am loo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wax te ma mën koo tudd, Alxuraan feddali ko, muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen pas-pas. Gis ngeen maslaa bi nañ mujjee maase la bi fi ne nit ñi dañuy ragal sax di assumer ni ay chrétien lañu wala ay jullit lañu. Au nom de quoi? D'une pseudo république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration, dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel. Très souvent sax dafay mel ni mépris lañu am ci kanamu askan wi. La benn waay waxoon nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek, bu élection jógeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suy leen rek jàpp def la nga bëgg a def daal di demaat sa yoon. Ma ni ko la woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na, loolu jeex na, loolu jeex na fi, loolu saye boo ñu xam ni jeex na fi. Kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam. Ñi ñuy interpellé ànd sàmm jikko yi, xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax. Ndax xam ngeen ak toogu, damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre, waaye nit bu bëggee toog fi muy toogee ak toogukaay, ak toogukaay du xam ngeen ko, du toogukaay xam ngeen ko. Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam, wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Lii dafa jar, lii dafa jar. Kon faaw ñu taxaw ci pour wax leen nañ arrêté agenda bii. Waaye yemuñu ci loolu de, agenda bi ñoo ngi koy dugal ci école bi, wane nañ ko fi léegi. Agenda bi suñu assemblée nationale bokk na ci PGA, wax nañ ko fi léegi. Agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Seen vision jëm ci 2026 soreetul, waaye agenda bi foo wëlbatiku foo xool da nga koy daj. La waaja waxoon nag, ñun dañuy xaar ba yëf yi wasin, ñun xaaruñu ba wasin di am, ndax xoddiku bala ngaa lakkale, xoddiku bala ngaa lakkale. Ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constaté comme yii ma fi lim léegi nii. Dañuy jóg gàttandu ko ni lii bëgguñu ko ci réew mi. Kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen, askanu Sénégal wàcc ngeen, ndax li ñu waroon a def lépp def nañ ko. Combat bi askan wi approprié nañ ko, ànd ak ay mbokk yoo xam ni yell na ci ñu xam leen te tudd leen. Ñoom ñuy ay jàmbur, mooy député yoo xam ni bi ñu yëkkatee combat bi ñoom la yoonu Sénégal may ni ñoom dong ñoo ko mën a porté, muy honorable député Mamadou Lamine Diallo. Ana honorable Mamadou Lamine Diallo. Honorable député Aliou Souaré. Ana honorable Cheikh Abiboulaye Dieye, Cheikh Bamba Dieye. Honorable Moustapha Mamba Guirassy. Ana honorable député Mame Diarra Fam. Honorable député Aïssatou Sabara. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké. Honorable député Sokhna Astou Mbacké. Honorable député Rokhaya Diouf. Honorable député Aminata Diaw. Honorable député Mamadou Diop Decroix. Honorable député Serigne Mansour Sy Djamil. Honorable député Abdoulaye Wilane. Li tax ñu lim leen, man na maa taxaw ci Abdoulaye Wilane woowu. Ñiy wax ni ñun dañuy politique, mais Abdoulaye Wilane mooy porte-parole bu Parti socialiste, te xam ngeen ne Abdoulaye Wilane Benno Bokk Yaakaar la bokk, te gis ngeen ni moom jël na responsabilité am ànd ak yéen. Kon ñun diaboliser wuñu kenn, politique ñu nekk ñu ci politique politicienne, waaye askan wi képp ku ànd ak ñun ñu joxoñ la ni ànd nga ak ñun. Kon jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable. Askan wi ñii ñoom ñoo nekk gàddu seen combat, xàmmee leen leen, ràññee leen leen, téye leen leen seen i tur te bàyyi leen xel. Su ko defee nag, fi may daaneele sama kàddu, fi may daaneele moom laa wax léegi, nee naa askan wi yéen wàcc ngeen li yoon maye woon, def nañ ko, jaar nañ ci yoon, ay député porté nañ ko, déposé nañ ko, juróom-ñeenti nit, juróom-ñeenti nit décidé nañ ni ñoom ñoo tiim yoon, jalgati nañu yoon, ndax xeeb nañu suñu xalif généraux yi, xeeb nañu suñu amir yi, xeeb nañu jàngu bi, xeeb nañu bois sacré bi, xeeb nañu une importante frange de la société civile, xeeb nañu ndaw ñi, xeeb nañu jigéen ñi, waaye xeeb nañ te doyadal askanu Sénégal. Juróom-ñeenti nit ñoo ko décidé, jalgati nañ yoon ñetti yoon, jox seen bopp sañ-sañ boo xam ne yoon joxu leen ko. Alinéa 1 bu article 60 bu règlement intérieur dañ ko jalgati, ndax boo jotee proposition de loi da nga koo war a yëgal assemblée mu constaté dépôt bi, nga bind ki nga xam ni moom moo la andiloon proposition de loi bi, xamal ni ko yëgle naa ko. Ba fii may wax ak yéen defuñu ko. Alinéa 5 bi dafa wax ni amendement ak proposition de loi bu député def ñoo ngi koy sañ a gàntal ci kaw mu am incidence financière, maanaam day soxla xaalis ngir ñu mën koo doxal, wala mu gën a yokk li réew mi tegoo woon, wala boog mu am loo xam ne da ko ci tag. Yii may wax dara amu ci, ndax dañuy modifier disposition boo xam ne amoon na ba pare. Kon ñoom jàpp nañ ni seen jëmm ak seen taxawaay moo ëpp doole yoon, askanu Sénégal amuñu solo, moo tax liñ leen yóbbu loon nag ñoom delloo nañu ko. Léegi nag lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution léegi nii? Ñun réew mii duñu ko taal, réew mi duñu fi andi fitna. Kon ana lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution? Mooy yéen département yi fi teew, tàmbalee ci département bi ñu taxaw muy département de Dakar, ba ca département bu Oussouye, ba ba may àgg Bakel, ba ba ngay dem Saraya, ba ba ngay dem Matam, bàyyiwuma benn département ak yi nekk ci diggante bi. Nga jaar Médina Yoro Foulah ba dem Vélingara, ba ba ngay jaar Tamba gi ñu doon tudd léegi. Dama ni yéen jël leen seeni responsabilité, ndax xam nga lan, yàgg nañ noo nax ci loo xam ne tegewul fenn, ndax ñàkk ñoo nawloo. Kon su ngeen delloo seet leen ci seen biir ay nit ñoo xam ne Ñoom ak yéen, yéen a bokk lenn li. Ay nit ñoo xam ni duñu leen war mukk te xeebuñu leen. Ay nit ñoo xam ni xam ngeen seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen jikko yu rafet, ngeen fab leen teg leen ci assemblée bee ngir bu ngeen leen waxatee ñu dégg leen. Loolu responsabilité département yi la. Waxuma man nag ngeen jël ma, déedéet, dama ne dellu leen ci seeni département laa wax, ngeen wax ak seeni askan, bàyyi yóbbante bi. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Ma ni wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma, saafarawul, ma ni wokkal leen seen bopp. Wax ji lii kese la, réew mi ñëpp ko bokk. Xam nga dafa am nax yi ñu defoon, dem leen ci article 28 bu constitution bi. Réew mi kenn mënu koo jiite te jàngoo français. Mais lii c'est extrêmement grave. Maanaam réew mi jàpp nañ ni Alaaji Abdu mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni Cheikh al Islam mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni Sëñ Saliou Mbacké mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni famille Ndiéguène mënuñu koo yor, Léona Niassène, Thiénaba, Ndiassane, Layène, mboolem Médina Gounass ak mboolem ëttu diine yi nekkoon fii, famille Sëñ Abbas Sall ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàpp nañ ni ñooñu fi nu jaar, ku fa jaar mënoo yor am réew. Moo tax ñu def ci disposition article 28 bi nii kenn mënta doon candidat à la présidence de la République bi nga xam ne yaay décidé, yor kàddu réew mi, yor alali réew mi, te jàngoo français, man koo wax, mën koo bind, ba noppi man koo lire. Savoir lire couramment, parler et écrire le français. Man ne lii mooy botti gi nekk ci réew mi, te loolu jeex na fi. Lu mu leen jaral dana nu ko jaral. Ma ni lu mu leen jaral dana nu ko jaral. La woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na. Askan wi, réew mu ngeen gis ci àdduna fa mu toll tey jii, aw askanam ñoo ko melal noonu. Li ñuy wax indépendance, bañ ko amee ba tey, bañ ko amee ba tey, wala bañ waxee ni am nañ ko ba tey. Kon bañ waxee ni am nañ ko ba tey, waaw, nga jël kenn rek te li nga bëggoon lépp sottiwul. Waa léegi kon ndax jotul it ñu boole ci ñoñ daara? Ma ne ndax jotul it ñu boole ci jàngu bi? Ndax boo jotul nag ñu boole ci ñi nga xam ni jàng nañ te ñu yar leen ci diine? Wala ñooñu dañ leen di boddi rek, ñoom it ñu nangu ko? Dama ni jeunesse bi nañu taxaw te xam ni lii ñoom ñu defoon loolu mënatu la jàll. Ñoo ngi sàkku nag solennellement, ñoo ngi wax waa Assemblée nationale, ñun ñooy askan wi, ñun ñooy askanu Sénégal. Ñun li ñu laaj mooy li ñu yoon may rek la ñu laaj. Dañoo laaj ni nañu arrêté agenda bi, ndax assemblée ñoom la ñu sant ñuy contrôler l'action du gouvernement. Waaye dañ leen di ñaan, di ko ñaan solennellement le président de la République, ci réew mi réewum yoon la, bu mu jàpp ni kàddoom dafa tënk réew mi. Kon loi la ñu bëgg bu doxal mbir mii. Leneen li ci des mooy ñoo ngi sàkku itam askan wi nañ leen di déglu. Képp ku ñu dénk waroo di xeeb sa askan ak nga koy cof, rawatina nga toog ñëpp di la xool, nga mel ni da nga leen di tëkku ak di leen wax man xuux. Ñun xuux dàquñu, ñun xuux dàquñu, lu dul xuux sax dàquñu. Ñun kenn duñu xupp, ñun kenn duñu xoqatal, ñun kenn duñu xëpp, ñun kenn duñu xupp, kenn duñu xëpp. Ñun rekk nañu démb tey soog a ñëw. Suñu kàddu gi yegg ak mu bañ a yegg la ñu yemale. Kon nañu xam ne Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw. La woon woon ni na.
Ñu wax ni neuf députés yi nga xam ne ñoom ñoo arrêté agenda bi, ma lim ko, ma lim ko: Cheikh Tidiane Gadio.
Bon yàgg bon.
Ndeye Lisi Cissé, Daouda Dia, Aymérou Gningue, Moustapha Niass, Abdou Mbow, Ndeye Sira Ndiaye, Aïssatou Sow Diawara ak Ale Lo. Ñun nag ànd sàmm jikko yi, li ñu wax ci neuf yi mooy te loolu lañu wax te foofu la ñu yem. Keneen ku wax leneen loola moo ko wax, waaye dama ni ñii dañoo jalgati yoon lañu wax. Dañoo jox seen bopp sañ-sañ bu leen yoon joxul, dañoo xeeb askan wi. Kon nag ñoom ñii na ngeen leen xàmmee ba fépp fu nu jëm ñun nañu jëm ca wet ga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. La woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.